Simlaay maa ngi doore.
Ngañ, nuyu naa la.
Boucar, fay naa la.
Waaw, tey Ngañ, tey ngay ñu fekk la ngay jaay protéine. Protéine yi fan lay jóge ak naka lay ñëwee fii nii ak ni ngeen def ba ubbi boutique beeg yooyu noonu?
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen fay, di leen waa Lutte TV, di rafetlu seen teewaay fii ci Tëngéej Nimzatt boutique. Ngeen seet si ma tey jii, ma war a wax ci protéine ak nan lañ ko war a jëlee ak lan moo ci am.
Protéine bi, boutique bi, balaa ngeen ko ubbi da ngeen am autorisation d'abord wala lan? Parce que comme li ñu lekk la, waaw.
Waaw, boutique bi da nga am autorisation, da nga am autorisation parce que dañ koy xool, parce que balaa nga tëj boutique bi dañuy ñëw contrat de location, visite contre visite, ba am nga feebar wala amoo feebar balaa nga jaay protéine yi. Ba pare soo ñu ñëw jël protéine yi nga war a jaay, ñu jël ko ñoom, téye ko, dajji ko une semaine, dugg seen laboratoire, xool ba xam sénégalais war nañ ko mën a utiliser, waaw wala déet, ñu soog la defal licence pour nga jaay protéine.
Comme biir kenn mënu ko raxas, ñu soog la defal licence pour nga jaay protéine. Protéine yi ngay jaay, est-ce que mbër yi, pratiquement mën nañ ne mbër yi ñoo ëpp lu ñu koy utiliser fii nii Sénégal. Mbër bu ñëwoon tey soxla protéine, ban xeetu protéine nga koy jox? Ça dépend ci qualité mbër bi.
Non, ça dépend. Protéine moom, ça dépend ci sport bi ngay def. Dawal vélo sax boo ko dee def war nga naan protéine, parce que kuy liggéey di perte calorie di ñax, war nga mën a dugal calorie sa biir yaram wala ay protéine wala yooyu. Mbër am na protéine boo war a naan, ça dépend ci état bi nga bëgg. Ku ci nekk état bi nga bëgg rek, boo ñëwee am na protéine bu ñu la war a jox pour nga naan ko pour am état bu gis sa bopp quoi.
Saa tey ku sew am benn taille fine bi bëgg a développer masse musculaire am, bu ñëwee ban nga koy digal pour mu jël ko, ki musul naan protéine?
Waaw, ki musul naan protéine bu ñëwee, maanaam sa bu fekkee sport de combat lay def, masse graisse la bëgg wala masse boo xamante ni si bu gaaw lay doon quoi, protéine bu am calorie bu bari, mille et quelque lay naan pour mu gis boppam ci une semaine. Comprendre nga? Bu fekkee koo xamante ni si dafa am masse musculaire bu nganda, bëgg définition bu rafet, am na protéine bu mu war a naan wala créatine wala BCA bu mu war a naan pour gis boppam.
Ça dépend daal si taille yi nit ki ba foo mu ñëw ba nga gis ko xam kii ban protéine la war a mën a naan.
Ok, ça dépend ci taille nit ki, ça dépend ci sport bi muy suivre quoi, ça dépend tamit ci ni mu bëgg a toll moom. Ok, noonu la demee.
Supposons tey benn Boucar bu ñëwoon am di nekk 1 mètre 85, supposons di peser 83 kilos, di bëreek ak ay poids lourd, bëgg a développer masse musculaire am, ban nga koy conseiller pour mu jël ko?
Sérieusement laa koy conseillé, parce que sérieusement moom gaaw na trop ci masse, da lay développer, day yomb pour sa développement. Ak weeru koor gi ñu jëm si dafa baax, parce que weeru koor gi da ngay perte lu bari, comprendre nga? Parce que sérieusement yi mu composé moo bari, tax ma calorie bi mooy laa lay wax, calorie bi muy am na fii 1250 calories. Xam nga loolu dafa baax, dafa baax trop quoi, pour gagner poids bu gaaw quoi, dafa gaaw trop. Kii moom macha Allah quoi, ñi ko fi jël na ñëpp dañ ci gis seen bopp. Bu fekkee jël nga li nga ko waxee nga jëlee ko noonu, doo ci am problème, doo ci am ay lex, doo ci am ay biir, doo ci am leneen quoi. Parce que protéine du joxe lex ak ay biir, dañuy waxtaan quoi, parce que sport moom protéine du joxe lex ak biir, amul effet secondaire. Comprendre nga? Mën nga am yenn comprimé clandestin yi ñuy jaay wala yeneen produits yu bon yi moom lay joxe ay biir rek wala ay lex, mais protéine complément alimentaire boo xamante ni si muscle bi nga liggéey la lay indi sa yaram, du lu indi leen loo xamante ni liggéeyoo ko sa yaram, te du la gaañ tamit, te mosu di ko protéine rey. Comme lekk, boo lekkee lu bari da ngay day daw sa biir, nga dem douche. Protéine boo naan lu bari day daw sa biir, benn yoon mu jeex. Loolu moo fi nekk ah.
Waaw, ku ko mësul naan, ñu ne comme ça tey boo ko utiliser, boo yoree saan ak yooyu noonu, du la def dara. Ñooñu, est-ce que am ngeen nu pexe bu ngeen si mën a def avant loolu?
Waaw, parce que boo ñëwee da am na ay médecins yoo xamante ne si dañuy liggéey ak ñun. Bu fekkee da nga ñëw am ay saan wala yooyu, dañ lay boole ñoom ñu visiter la, xool sa yaram ndax am na ay saan, ñu bind la ordonnance, nga dem pharmacie, ñu dindi saan yi ba pare, nga soog a ñëw jox lay protéine boo xamante ne si pour débutant la.
Voilà, ku ñëw tey nekk débutant tey, ban la war a mën a utiliser?
Waaw, débutant mën nga utiliser bii bi Avena lañ koy wax. Avena bi maanaam amul créatine, amul calorie bu bari, comprendre nga, amul dose protéine bu bari. Débutant kuy mën na ko naan, te kuy def gym, jigéen buy def gym bëgg a gagner tuuti poids, mën na ko utiliser. Moom amul effet secondaire, du la gaañ, du la yokk masse de trop, mais da lay jox masse boo xamante ni si boo ko jëlee une semaine. Complément alimentaire, maanaam ay cuisinière ñoo ko fabriqué, ay lekk yu baax yi développé nit lañ boole def ko fii mu nekk Avena. Nga xam ne soo ko jëlee une semaine, yow di nga sentir ne sa yaram ni man lekk naa lekk bu baax wala am na lu baax lu nekk sama yaram. Mooy Avena quoi, moo nekk nii. Ok.
Waaw, ku jël Avena bi ba pare ba def quelques semaines, Avena bi jeex, mu war a ñëw nag mën a jël utiliser protéine normale pour régime am?
Waaw, protéine normale pour régime am day fekk boobu mu commencé suruw ci entraînement bi quoi. Boobaa mën na jël créatine bi quoi. Créatine bi mën na ko utiliser. Bi créatine X3 la. Bii da lay jox force, endurance ak masse musculaire bu gaaw boo xamante ni say muscle ci lay liggéey. Mbër yi, même boo amee 120 kilos mën nga ko utiliser, parce que moom da lay jox masse musculaire bi nga xamante ni si moom la si muscle soxla. Après jeex na, parce que X3 dafa baax. Waaw, créatine bu lay mayaale masse quoi.
Mu mel ni tamit am na beneen xeetu créatine, parce que bu dee ñeneen ñi créatine si nuñ koy déggee wala ñi koy xam, nee nañ yooyu pour dagg muscle la wala pour wàññi yaram la. Boobu ban moo si gën a gaaw?
Non, créatine monohydrate, bu fekkee da nga am plus de 100 et quelques kilos, 120 kilos, Comme mën nga naan créatine monohydrate. Créatine bii nii day sachet sa muscle, di wàññi sa graisse, di la jox force ak endurance. Bu fekkee da nga nekk 120 kilos wala 135 kilos, ñu ne demal nga uti muscle wala demal nga uti ay muscle yu génn, da ngay contrôler sa alimentation. Comme ni ñu ko waxee woon, bro, maa ngi koy nuyu en passage, sama gayan la. Comme ni ma koy waxoon, da ngay changer sa alimentation, wàññi sa excès de graisse yi ngay lekk, ginaar ba diwlin yeeg moo xam sa yi ngeen lekk tëdd, yooyu yëpp danger la. Bu fekkee da ngaa bëgg masse muscle, yooyu yëpp waroo ko jël. Nga jël créatine bi di ko naan avant une heure temps avant nga def sport. Boo ko jëlee une semaine, di nga sentir sa muscle yëpp dagg. Ok.
Waaw, mu mel ni tamit am na yeneen yu ñu fi fekk, lu si mel ni ay xeeti sirop. Sirop yi nii, bi ñaay lañ si bind, bi abiton yii tamit, lu muy def yii?
Waaw, sirop bii nii, abiton bii, soo ko gisee moo dafa am ñuy entraîné ñoo xamante ni si du ñu am appétit pour lekk. Dañuy entraîné ba ñëw, fatiguement bu ñëw si sa yaram, sa lekk lay njëkk a éliminer. Fatiguement bu lay song, sa lekk lay njëkk a éliminer. Bu defee doo mën a am lekk, doo am kattan, fatiguement dugg la. Mais sirop bii, soo ko dee sooy entraîné di ko naan, da ngay lekk, da ngay récupérer, da lay permettre boo jógee entraînement, parce que mbër yi dañuy récupérer, parce que entraînement boo dul récupérer doo développer. Boo dul récupérer, entraînement, alimentation moo ko yor ak récupération ak entraînement bu baax, exercice yu jaar yoon, yooyu ñoo yar tax yaram nit di màgg. Sirop bi, soo jógee entraînement, boo ci naanee benn kuddu ba mat 45 minutes nga tëdd nelaw, reposer. Soo yeewoo, bu nga taayee ndékki, di nga mën a ndékki ba suur, mën a dem saal. Noonu la demee. Am nañ si beneen tamit boo xamante ni si comme boobu la, bu ko defee Albi Vital moo nekk nii. Moom tamit dañ ci desee na ñay bi nii quoi, ñay bi nga desee nii, gars yi ba dañuy tiit naan non, bëgg ma toll ñay, affaire yooyu noonu, fekk organe demeewul noonu quoi. Sirop bi moom tudd Albi Vital, ñu def ci si usine bi. C'est boo dee lekk di nelaw, da ngay gaaw am masse. Boo amee masse, ñaan la kii ñay la, nangam ak nangam. Noonu la demee quoi.
Mais mu mel ni tamit gis nañ yoo nga xamante ni comme ay siwo yoo xamante ni xëy na da ngeen koy peser, da ngeen koy def par détail pour ñi nga xamante ni tamit, parce que am na ñoo xamante ne seen poche bon attanul ñu ñëw jënd benn pot bu 60 wala bu 80 kilos wala bu 50 kilos. Da ngeen koy def par détail daal.
Waaw, parce que lii mu ngi tudd Big Mass. Soo bii mu ngi tudd Big Mass quoi. Big boo ko déggee mooy ngand quoi, mass quoi. Bii moom ñu ngi koy seerul quoi, parce que ay 50 000 lañ koy jaayee 5 kilos yi, parce que instant yi Nimzatt Boutique dafa ñëw Sénégal pour yombal protéine yëpp. Protéine loo am, boo amee 5000 di nga am protéine, soo amee 10 000 di nga am protéine. Waaw, boo amee loo mënti am di nga am protéine. Boo ñëwee nga ne man Big Mass bii laa bëgg 1 kilo wala Big Mass laa bëgg 5000, ñu dajji Big Mass jaay la si valeur u 5000 francs, parce que dañu bëgg ñëpp développé, bàyyi yi la amulu njëriñ yi ñuy utiliser, comprimé clandestin yi naka gars yi bàyyi, di jënd si protéine yu baax yi di ko naan, di seeti experts yi nga xamante ni si seen xam-xam dafa wàcc, dafa maanaam màcc ci wàllu protéine, ñu koy utiliser noonu quoi. Ok.
Waaw, bii tamit mu mel ni bii tamit beneen façon la.
Waaw, bii moom mooy daj dëpp gi moom. Bii moom mooy daj dëpp gi, bii mooy Mastec, parce que protéines yi, calories yi lay kiyee. Man boo dee jaayee protéine ba léegi 2000 calories moom, Mastec est ñoo ko liggéeyagum, parce que marque bi bokk na ci marque yi gën a cher États-Unis, bokk na marque yi gën a fës, parce que waa Muscultech ñoo ko liggéey. Muscultech moom lu baax la ñuy liggéey. Mastec moom boo ko jëlee moom di nga am force, parce que am na créatine, am na BCA, am na glucosamine, am na vitamine B12, am na vitamine B6. Kii moom boo koy naan moom doo soxla dara dara, te fa salaamaaleykum di nga am doole, di nga am endurance. Am na mbër yu ko xam, champion yi yee. Waaw.
Siwo bi tey ku ko jëndoon tey pour fas yéene ko naan ba mu jeex, est-ce que loolu tamit wala?
Non, parce que gars yi dañuy wax ne soo bi boo naanee soo Mastec bi di nga yokk 5 kilos, di nga yokk 5 kilos, parce que soo Mastec bi 6 kuddu nga war a naan par jour, parce que 2000 calories mu ngi mel ni nga lekk chaque jour benn ginaar wala ñaari ginaar, ñaari ginaar par jour. Ku koy dundee di récupérer, di entraîner, di nga yokk poids, c'est normal que nga yokk poids. Ok.
Kon lii nii bon, boo si naanee lu ëpp loolu tamit, est-ce que du am risque wala?
Non, c'est que doo tegale soo yi di naan. Mooy li ma wax rek, boo naanee soo bi ba am benn poids bi, da ngay teg nga jël créatine X3 bii wala créatine monohydrate wala nga naan BCA, nga liggéey masse bi nga indi si sa yaram. Parce que yaram doo ko am loo ko war a tàmmal. Soo ko indilee gan, boo indilee maanaam sa yaram gan, poids bi nga yokk ko, da nga war a travailler ci poids boobu ba maintenir sa forme, nga soog a def leneen loo mën a def. Mais du yokk rek, du yokk rek, du yokk sa poids, du yokk, du yokk, te yow xamoo li nga yokk baax na waaw wala déet. Ñu bari gis naa ci làmb gi dañuy yokk seen poids te duñu contrôler, day ñëw ba ci jour làmb ji échec, te seen poids moo leen daaneel quoi. Loolu moo koy waral. Yeah.
Waaw, mu mel tamit ba léegi rek si xeetu protéines yi rek. Bi tamit mooy Critical Mass bi ba daa mel ni Big Man la. Waaw di.
Waaw, Big Man ñoo ko liggéey. Ñu liggéey Avena bi ñoo liggéey Big Man, ñoo liggéey Critical Mass bi. Critical Mass tamit pour masse bu gaaw la quoi, pour masse bu gaaw la. Moom masse bu gaaw la lay def. Am na tamit créatine, am na BCA. BCA boo ko déggee mooy l'acide aminé yi. Ñoo ñëpp xeet googu mooy day récupérer sa muscle yi pour ñu gaaw a développer. Moo tax erreur la, même boo mënul am protéine, mënu am créatine, del naan BCA.
Parce que BCA dafa baax ci yaramu nit. Protéine boo gisee àdduna bi ñu ne am na doole, boo lii di nga ci gis BCA.
Ba léegi rek si xeetu produit rek, mu mel ni tamit am na ay ceinture. Ceinture tey, lan mooy avantage kii entraîné takk ceinture ak lan mooy inconvénient yi?
Waaw, parce que yaa ngi wax lu am solo, parce que gars yi ñu si bari damay seen ñooy squat, parce que dañuy mën a xool américain ñuy squat brailler seen ceinture, kenn du ko gis. Ñuy toog di wàcc 120 kilos, nga koy teg ci ndigg, di toog ba ci suuf te doo protéger seen ndigg, loolu da lay rey. Parce que am na ci bari ñoo xam ne problème rein la ñuy am, am na ñoo xam ne problème colonne vertébrale, parce que colonne vertébrale day lemu, ay yax yuy lemu la. Boo dee squat 140 kilos te takkoo ceinture, loolu mu yaa ngi ci erreur, parce que boo nee nii poids boo ko yenoo am na nooy sukkee, sa colonne vertébrale bu lemoo ba tàncante si di dootoo jóg, moom pare nga ci quoi, pare nga ci. Te loolu yàq sa avenir la. May ne conseil, am nañu fi ay ceinture yoo xamante ni ay qualité lañu, ay ceinture yu baax. Booy squat wala boo pousse, ma ne pousse 100 kilos, lu dépasse 100 kilos, da nga jël ceinture nga takk ko sa ndigg, nga braillé ko, nga entraîné tranquillement, doo ci am benn effet secondaire boo xam da lay repousser sa yaram wala du lay gaañ quoi.
Kon ñeneen ñi mu mel ne dañ koy brailler, duñ ko gis, moo tax kon dafa baax ñuy utiliser ceinture.
Yee kaane dañ koy braillé, gars yi dañ koy braillé parce que ñoom dañuy seen biir mooy ndaw ba dañ koy braillé doo ko gis. Sénégal la ñu ci bari, damay gis ay vidéo yu bari, gars yi dañuy sade 140 kilos di wàcc ak moom bay daanu. Loolu baaxul quoi, loolu day yàq sa avenir. Même du ko yàq léegi, mais moo doyee 5 ans ci kanam mën nga la paralyser. Loolu baaxul, loolu nañ ko moytu quoi.
Entraînement tamit, wax blessure, mu mel ni tamit am na ay genouillère.
Waaw, genouillère, surtout genouillère, parce que ñu bari ñu ngi kaaw ay joueurs, ay problème genouillère la ñuy am quoi, parce que genou dafa am lu ci ëmb lu bari, parce que genou dafa am ay liquide yu nekk si biir yu tourné yoo xamante ni si mooy tax genou bi di lemu, di yéeg ak di wàcc quoi. Kon poids bu am na benn poids boo xamante boo koy sëf si sa genou, ñaari yax yi tànceen dafa am liquide bu fa nekk. Liquide boobu bis bu gaañoo dootoo ko amati. Moo tax da nga dégg sa yax yi naan karaj. Boo gaañoo genou, da nga dégg sa yax yi di dalante quoi, nga sentir man mi dama gaañ si genou. Balaa nga ci àgg nag, boo demee bay pousse yenn poids yi ay 140, da ngay takk say genou, protéger ko, nga xamante ni si poids bi ngay résister du la gaañ quoi.
Liquide boobu, su ma fàttewul li ma jàng, foog naa mooy cartilage.
Voilà, cartilage, comme ni nga gën a xamee noonu la demee quoi. Waaw, conseil yi may joxe mooy comme gars yi bëgg a entraîner, parce que entraînement sport dafa ànd ak santé. Gars yi, balaa ngeen jël produit di ko def seen yaram, da ngeen dem xool ñi nga xamante ne si am nañ ci expérience. Parce que su ma toogee télé bi gis naa damay naan ay produit ba samay lex ngand ay dafa ay reetaan dafa may jàpp quoi. Sénégal bu ñu naxante sport musculation, Sénégal moo gën a arrière, te nañu gouvernement bi jàppale. Ñun musculation lañ gëm, ci la ñuy dund ñun ñëpp. Nañu gars yi jàppale, dañuy defar ay licence, fay loo ñu ay kayit, ñu fay ay kayit yu cher, fay loo ñu xaalis bu weex tàll, ñu génne suñuy licence teg. Comprendre kon gars yi dañu war a suqali musculation bi, gars yi gis seen bopp. Li may conseil gars yi mooy ay produit mbedd bu ko kenn jënd. Ku jënd protéine, na nga ñëw ba ci spécialiste ku ko xam mu jaay la protéine, parce que protéine ak sport ñoo ànd quoi. Loolu daal laa leen di wax, di leen ko conseiller. Parce que entraîneur doo jël protéine, loolu moteur bu amul huile la. Moteur bu amul huile day couler, parce que moteur moo yor, parce que huile moo yor moteur. Ay risque yu garaaw ngi ci, parce que sooy entraîné te jëloo protéine soow, loolu wóorul quoi. Loolu wóorul, yaa ngi gaañ sa yaram wala nga dog sa yaram wala affaire yooyu. Noonu la demee. Nimzatt Boutique, ku ko bëgg da ngay woote ci 77 591 75 83, 77 591 75 83, wala mu ñëw ci Tëngéej, Rufisque. Boo ñëwee ba ci Sonadis bi, boo taxawee foofu yaa ngi def en face ak Nimzatt Boutique. Boo ñëwee boo wootee si numéro yooyu, loo bëgg a mel, bu fekkee da ngaa bëgg a wàññeeku yëpp am na fi. Bu fekkee da nga am graisse bëgg a wàññeeku am na. Bu fekkee da ngaa tuuti bëgg a am masse musculaire am na fi. Bu fekkee force nga bëgg, loo bëgg daal am Nimzatt Boutique. Ñu ngi sant waa Lutte TV di leen gërëm ci interview bi ñu may nii. Waaw, jërëjëf, yàlla na leen Yàlla fay.